Bi tollu 2024 ñuy retirer licence télé yooyu dafa xewi vraiment. Loolu rafetul ci Sénégal. Loolu beneen ère la woon, ère boobu mi ngi suñu ginnaaw. Loolu ère du sax ère régime Wade, ère régime Abdou Diouf la woon.
D'accord.
Te loolu mi ngi suñu ginnaaw
Alors loolu point boobu kese bokk du li nga xamante ni moom moo tënk actualité bi. Am na tamit yeneen ponk ci yeneen ponk yi également, Cheikh bi, ci fan ñu nekk yëpp xam nga ni ñu ngi ruumalaat ay wàllub amnistie, loi d'amnistie. Dinañ ko waxtaanee conseil des ministres, dinañ ko yóbbu après assemblée nationale. Dinañ amnistier ñi nga xamante ni depuis 2021 ñu ngi woon ci kaso bi, ñu mun leen tuddee ñenn ñi ay détenus politiques, notamment également ku mel ni Ousmane Sonko, moom it mi ngi woon ci biir li nga xamante ni moom moo ci possible amnistie bi nga xam depuis lors ñu ngi koy ruumalaat. Mais tey gisuñu, à notre grande surprise, ci conseil des ministres lu ni mel gisuñu ñu waxtaanee ko fa. Am sax ci information yi nga xamante ni ñenn ñi souligné na ko ni lu ni mel kon ndax mënuñu woon jàpp ni rek du woon fake news la woon, peut-être également ballon de sonde pour xool tey ji lu ni mel bu ñu demee ba yegg ca añu lan mooy nekk gis-gisu ñenn ñi.
Xam nga ñun souvent dañuy divertir ci l'essentiel, dañuy créer benn coow sànni ñu ko, ñu daw di ci wax ba fàtte l'essentiel.
Ouais.
Alors que l'essentiel fi mu toll nii mooy pour une première ci histoire politique bu Sénégal, ñu ngi reporter ay élections ci façon boo xam ne dañu wax ne suspendre nañ élection yi. Waxuñu report, dañ ne suspendre nañ élection yi. Mooy loo xam ne c'est une première et dafa dangereux trop ci réew mi, fi mu mën a dugal réew mi di guutu gu yaatu yaatu. Au lieu que ñu waxtaan ci loolu nga xam ne c'est factuel, ñu dugal ñu ci polémique gu dialogue entre Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Xam nga wax ne Macky Sall ak Ousmane Sonko ñu ngi dialogue yomb na. Mais pend ba fi ñuy waxtaanee nii, comme li nga expliqué léegi nii, souligné ko. Pend amul benn élément boo xam ne mun nga ci sukkandiku ne lii kat mi ngi am parce que Macky Sall ak Sonko ngi waxtaan.
Dëgg la.
Lenn rek a am communiqué bu bàyyi ci conseil des ministres ne président joxe na ay injonction au ministre de la justice pour mu xool nu muy jaar ngir loo xam ne daal ci gàttal dafay wàcc tension bi, dafay jubóole waat réew mi. Ñu xëy bis gis Aliou Tine génn wax, Atepa Goudiaby génn wax. Mais loolu ci wax la yam ak yéene, ba léegi matérialisé wu guñ ko ci terrain bi. Terrain bi ba léegi bët bi ñuy xoolee ñi ànd ak Sonko lan leen xoolee, buñ génnee di manifester dañ leen di réprimer démb ci mujj.
Waaw.
Ba fi ñuy waxee nii man ak yow 2000 et quelques personnes ñu ngi ci kaso bi. Ba fi may waxee yéen man ak yow ñaan ak Sonko saa ñu génnee manifester ñoo am ñu ci jàpp, récemment jàpp nañ 200 et quelques, du dëgg. Bët bi nguur gi di xoolee Ousmane Sonko ñi mu àndal soppeekoo wut. Ba fii may waxee yow nii Pastef dañ ko dissoudre. Ba fii Sonko ngi kaso, candidat am ngi kaso. Kon lan moo nekk ci terrain bi lu matériel lu palpable loo xam ne mun ngeen Sonko ak Macky Sall ñu ngi dialogué amu ko.
Mais ba ñu gisee ñenn ñi wax ko, ñaar ñi ngi lim ñu dañoo nekk ñu am solo, bokk également ci ay jege ñaale Ousmane Sonko, di ku mel ni Pierre Atepa Goudiaby ak kii di Aliou Tine.
Waaw. Goudiaby.
Aliou Tine moom yemul rek ci wax ko ci entretien bi nga xamante ne accordé na ko suñu naataango yu nekk Seneweb, daf ci def après ab tweet ni lu ñu mel ñi nga ciy jëm.
Mohamed Diallo.
Donc ñooñu ko wax, est-ce que du loolu moo tax ñenn ñu bari mun cee?
Waaw, loolu dëgg la, ñooñu wax ko ak démarche yi ñu def ngir apporter ci ay précision moo tax ñu bëri njort ko
Oui. D'autant plus que ñoom ñu ngi leen di tuddee mais ay médiateurs.
ay médiateur.
Oui.
Mais man dana ma jaaxal trop Ousmane Sonko ci rythme bi d'accord def maam diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko dégel am ci, ndax man lu mu wax dialogue man dégel laay wax.
Lu tax nga jàpp loolu?
Xam nga lu tax? Ni ba nii may waxee yow ni président Macky Sall posé gul benn acte boo xam ni askan bi gërëm na ko, d'accord nañ ci acte bi. Sonko moom dafa jàpp ne moom askan bi la fi nekkal.
Ankay ba mu renoncer à sa candidature, ñu bari jàpp nañ ni lu ni mel moom.
Waaw. Waaw, non, ginnaaw lii bi la, ginnaaw tension bi biñ nekkee ci tension ba tey posé gul benn acte bu askan bi salué.
Ah d'accord. Est-ce que du mu loolu tax est-ce que du lu ni mel la bëgg?
Barki démb manifestation bi, waaw xaaral ma ñëw, barki démb manifestation bi loo ci gis dañ ko annulé, alors que force vive de la nation yow gis nga ñoo xam ne waxuma la sànni xeer waaye fu saxaaram sax duñ fa dem, te partagé nañ affiche boobu wax ne danañ fa dem, ñu annulé ko.
Mais dégg nga préfet bi également li mu joxe comme motif, itinéraire bi ñu choisir lu ni mel.
Waaw, xam nga itinéraire bi munoon nga leen woo na leen décaler leen ko.
Oui.
Dégg nga fii des membres ci force vive de la nation wala yenn membres société civile expliqué na am na ay jamono daan na leen woo na leen itinéraire baaxul, tànn leen beneen. Amul benn acte ci terrain bi buy wane ni nguur gi am na intention wu dégeler digganteem ak opposition bi, teg tànki ginnaaw ngir dajale décrisper boolewaat nit ñi, maanaam juboo googu ñuy waxtaanee. Ci yéene lañ ko yamagum ak wax, mais ba léegi Feeñagul ci terrain.
Mais ndax mu fay sax dina yomb?
Xaaral ma yow, saa yu opposition bi génnee
Bu dee à chaque fois buñ ko junjee rek nga gis ñenn ngi taxaw opposé wu ci.
Waaw, foofu nag danaa ci ñëw.
Oui.
Foofu danaa ci ñëw. Lenn rek moo soppeekoogum, mooy léegi turu Ousmane Sonko ak image am mi ngi jàll ci yenn institution de la République yi. Comme boo demee ci page profilu président Macky Sall, gis nga vidéo bi ñu fa dugal Sonko. Sonko dañ ko banniroon ci institution réew mi, jàpp ni turam boo ko waxee sax amaana yow crime nga. Léegi loolu ñi ngi koy dindi. Moo tax photo boobu ñëpp jël ko, mooy jamonoy Covid bi, seen poignée de coude bi mu viral, parce que ñëpp seetloon nañ ni turam sax daanuñ ko woon tudd. Léegi Ousmane Sonko ak Macky Sall, dégel bi dafa bëri ay obstacle torop. Premier obstacle bi mooy les oiseaux de mauvais augure, nga xam ni fi mu toll nii ñi ngi mel ni ñu jëfuur plateau plateau, ñu ngi fay toog di wax Sonko ku ñu war a tëj la, waruñu dialogue ak moom, ku ko amnistie crime nga def. Ñooñu mooy les oiseaux de mauvais augure. Foo leen seen rek musiba la.
Comme ñeneen ñen.
Non, du ma tudd ay tur, mais xam nañ seen bopp. Musiba rek xola. Xam nga film yi dañ lay wan picc yoo xam ne bu tiimee fenn foofu musiba nga fay waajam, mooy ñooñu. Daf ci am nañ ñoo xam ne ay faucon lañ ca palais ba, ñoom it. Am ci ñoo xam ne ñi doon jàppale candidature Amadou Ba lañ tamit.
Maa ngi toogee du ma neex ndax chaise bi dama ci nekkul à l'aise.
Nekkoo caale bee nga gën a nekk à l'aise daal di wëndeelu.
Oui.
Ñeneen ñi tamit.
Nga kër gi dafa neex, dañuy jël, dañuy saage te kenn du la invité.
Loolu moom coup irrégulier la, di ko war a dégg dinañ ko dégg. Yaa ngi comprendre?
Oui.
Am ñoo xam ni mooy ñi doon jàppale candidature Amadou Ba la. Am ñoo xam ne nag ci opposition bi jàpp nañu bu Sonko bokkee ñoom amuñu chance. Ñii ñëpp ay ennemis wu dégel entre Macky ak Sonko lañ, ndax ñii ñëpp dañ jàpp Sonko seen menace. Par exemple ku mel ni Khalifa Sall, donte wax waxu dialogue daf prématuré, mais Khalifa dañ ko woo dialogue pour régler problème mu dem.
Mu dem.
Ñu ne ko kaay ñu régler dialogue réew mi, mu ne ñëwuma parce que réew mi la ñuy waxtaane.
Bi yow ne bi yow moom neen du dem.
Ci li Macky Sall wax, xam nga Macky Sall appel bi daf ne réew mi laay waxtaane, bee def noonu seen candidature yi, pourtant demoon na. Pourquoi bii pa mu ne du dem?
Am na ñu jàpp ne peut-être day waaj defante.
Non, du peut-être, parce que candidature Sonko.
Parce que moom ba passé ba mu demee.
Xam nga Khalifa moom yëf yi.
Ay jege ñaani Sonko ak ñu ni mel ak groupe Yewwi Askan bi, daanaka moom génnam ci groupe Yewwi Askan bi fa la jóge.
Ceebu jën am na ci élément yoo xam ne bu ci manqué du tere ceebu jën doon ceebu jën, te du tere mu neex, te du tere nit ñi lekk.
Ay bu ci bokkee également day gën a saf de.
Plus la rek. Voilà, bu ci manqué yàqu dara ceeb bi, plus la ci rek.
Oui.
Ki Macky Sall la bëgg a waxtaanal, xam nga fii laa toog na la, yaa ngay faatu na la Macky Sall opposition bi dafa am lu mu soxla mu nekk ci loxo mooy seen bokkaat. Macky Sall dafa am lu mu soxla mooy mu nekk ci loxo Ousmane Sonko. Par A ou B, ñoom ñaar foog ñu am ci accord yu ñu déggoo dégel am, loolu mënut a ñàkk pour la stabilité du pays. Léegi nag nan lañ koy defee? En tout cas daal su ma doon digal président Macky Sall, dama koy wax ne ko poser acte fort yoo xam ne dana tax askan bi gëm ni Sonko war naa am ak yow déggoo ci dégel am, ñu jëm ci processus électoral.
Mais ndax acte yooyu ngay wax mënees nañ cee xaarandi lu mel ni tey jii report bi nga xamante ni ñi ngi xaar ndogal bi ci conseil constitutionnel di génne, ñoom ñu ànd ci.
Report décembre, Ousmane Sonko mënu ci d'accord ndax askan bi d'accord ci. Lenn mën a ne élection moom mënatul am le 25 février, mënatul na, mais ba tey mën na nekk ci calendrier électoral bi.
Ça c'est sûr.
Am na je pense que 2 semaines de plus yaakaar naa. Liñ mën a def mooy organiser élection ci période boobu, wala ñu pousse ko ne serait-ce que de quelques semaines. Bu dee dafay romb délai mandat wu Macky Sall à partir du 2 avril, Macky Sall mënatul nekk président de la République.
Mais bu ñu xoolee.
Dans ce cas là ma daaneel ci lenn mun a ne ñu trouver une personnalité neutre mu diriger transition, ñu dem ci ay élection.
Oui, oui, oui.
Loolu mën naa nekk.
Une personnalité neutre comme qui?
Neutre. Bëri na réew mi, bëri na des personnalités neutres yu amul benn ambition politique.
Jox ma ci kenn tur.
Kii Mbow, comment il s'appelle, bëri na, bëri na ci, bugguma tudd mel ni ku leen di expose, mais bëri na.
D'accord.
Personnalité neutre apolitique, ñooñu mën nañ diriger une transition de 2 mois, un mois, ñu dem ci ay élection libre, transparent.
D'accord. Mais Cheikh bi, bu ñu taxawee ba tey ci li nga xamante ni moom moo di dialogue bi, bu ñii naan lu nu mel am na, ñii naan lu nu mel amul, ñu dégg démb ku mel ni Guy Marius Sagna, bokk ci ay jegeñaale Ousmane Sonko, di itam député à l'Assemblée nationale. Ñu gis ko démb ci Distribution de flyers yi nga xamante ni ñoom ñu ngi ko daa amal démb ca marché HLM. Donc mu wax ci lu ni mel, nee na ay weer ngi ni am na ñu nga xamante ni bëggoon nañu rencontrer Ousmane Sonko, Ousmane Sonko gàntal leen. Bi jamono bi ne di Ousmane Sonko di nekk ca hôpital principal également, bëggoon nañ ko gis, mu gàntal leen. Ba finalement mu jot leen recevoir foofee ca Cap.